الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ngi sant Yàlla, ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñëw ak yéen ci deuxième numéro bi ci waxtaanu koor. Ngeen ànd seeg seen mbokk al imam Muhammad Ali Diallo. Maa ngi nuyu képp ki nga xam ne mu ngi topp ci seen YouTube bi, di nuyu tamit sunu mbokk yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu liggéey bi, muy Abdul Aziz ak soxna Aysatu. Mbokk yi, weeru koor, borom bi subhaanahu wa taala waxoon nañu ci numéro bu njëkk bi nañu objectifu weeru koor gi mooy ñi nga xam ne ñoo koy woor ñu jëlee ci ak ragal Yàlla. Moo tax muy topp aaya ba mu ne: ayyaaman ma'dudaat, faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin uxar, wa ala allazina yutiquunahu fidyatu ta'aamu miskin, faman tatawwa'a xayran fa huwa xayrun lah, wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum ta'lamuun. Suratul Baqara, aaya 184. Yàlla ne weeru koor ay fan la yu limu, maanaam fan yi bariwuñu, 29 fan lay ne, wala mu nekk 30 fan. Waaye nag ci biir fan yooya wax na ne képp ki nga xam ne feebar na ci biir fan yi, wala mu cay tukki, tukki bi nga xam ne du tukki mooy Yàlla, tukki bu dagan la, te it tukki bi nga xam ne tami ki nga xam ne moom moo koy dem, distance bi mat na 70 kilomètres wala 80 kilomètres, kooka de borom bi nee ne na lim fan yooya. Bu limee fan yooya du ko woor ndax dafa feebar wala day tukki. Waaye nag fan yooya bu ko calculer ba xam ñaata fan la, na ko fay ci yeneeni fan yu nekkul fanuk weeru koor. Mu ne war na ñi nga xam ne dinañu mën a woor, waaye sax mën gi day metti lool ndax ak jàppandeem duñ ko mën, ci seen wérgu yaram moo leen ko mayut, wala dañoo mage lool ba mënatunoo jànkonteeg wàllu xiif gu yàgg. Mu ne ñooñu de liñ leen sant mooy nañu génnee njot. Njot bu ñuy génnee nag Mooy lexal miskin, maanaam bis bu set rek nga xool li nga xam ne boo ko joxee ak miskin mën na koo jëfandikoo ca bis ba. Loolu nag ñu takkoon ko ca bis bu set. Bu fekkee yaa ngi fii, 1000 francs boo ko génnee woon jox ko ak nit, dina ci mën a ndogu. Kon nga def loola bis bu ne. Yow mi nga xam ne mënoo woor, feebar moo la ko yóbbee wala mage moo la ko yóbbee. Wax na ba tey ne képp ki nga xam ne nag coobarewu na di tukki ba woor, ah, kooko de jàmbaar la. Mu ne loolu de lu gën la ca moom. Bu fekkee ne mën na ko ba def ko, loolu it baax na. Waaye mu wax ne nag, yéen jullit ñi, weer wi daal bu xasee ba teru, ngeen woor ko moo gën ci yéen. Wa an tasuumu xayrun lakum. Yàlla ne ngeen woor weer wi daal moo gën ci yéen. Mu teg ci ak charte nag ne in kuntum taalamuun, ndem xam ngeen li gën, kon woor weer bi mooy li gën. Kon mbokk jullit ñi, ñun ñépp nañ ci góorgóorlu, góorgóorlu ci weer wi, góorgóorlu woor ko comme ni ko borom bi subhaanahu wa taala digle, góorgóorlu tamit di ci jéggalu. Ñu ngi ci fukki fan yi nga xam ne fukki fanu njéggal la. Ñun ñépp nañu góorgóorlu, kenn ku ne jàng fatiha, jàng qul huwallahu ba mu jeex, yor kurusam, def astaghfirullah 313 yoon. Mu jiital ñett ya, teg ci fukk ya, teg ci 300 ya. Bu ko defee jàng iza jaa nasrullahi ñetti yoon, tëjee ko salaatu ala nabi, ñaan borom bi subhaanahu wa taala jéggal ñu sunuy bàkkaar yépp, Yàlla dolli ñu jàmm ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen àndoon ceeg seen mbokku al imaam Muhammad Ali Diallo, di leen ñaanal yiw. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.